Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi l qabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sunu jataayu démb, inspecteur Arfan ngi nekkoon ci jàngale kera ba ñu falee Abubakar Sadiq alxilaafa, fal ko pal gu bees, mu def discours bu gàtt ndax daa war a liggéey. Waaw, discours bu gàtt ndax dafa war a liggéey, ndax discours ni may doxale réew mi jar te yendu ni ko sun réew yi defee. Boo falee premier ministre, mu yendu ca palais baag député ya pour wax leen lim bëgg a def. Yendu googu ñu fa yendu, temps bañ fa bàyyi, Abubakar Sadiq nee na jëru ko woon. Moo tax wuliitu aleykum alastu bi xayrikum. Tabarkàlla, kàddu yu gàtt gàtt daal di xëy liggéey. Jéemoon nañu wone démb yi nga xam ne moo ko doon xaar bam ne xumu ila salaa, nañ song farata yi. Jotoon nañoo gis farata yi, tabarakallahu. Suñu bindu tey mooy ba mu fa jógee ka ko wuutu. Yam def nag bari nañu, dama ciy junj yooyu rek. Waaye ba mu fa jógee ka ko fa wuutu, ka ko fa wuutu mooy Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab bi muy dugg ci lislaam mooy ñeenteel. Waaw, mooy ñeent fukkeel la bëgg a wax. Bi muy dugg ci lislaam fekk na 39 dugg. Bi mu duggee la mat 40. Bi ihtazza diinul Mustafa la ko maam Cheikh, maam Sëriñ Tuubaa waxoon radiyallahu taala anhu, bi ihtazza diinul Mustafa. Waaw, moo te tax ya noddloo Bilaal di san ca Salimto. Waaw, Omar ibn Xataab moom it 40e la bi muy dugg, troisième la bi muy génn àdduna. May na doomam Xafsa ni Abubakar Sadiq maye doomam sallallahu alayhi wa sallam, wala may na doomam Xafsa alayhi salaatu wasalaam ni ko Abubakar Sadiq maye doomam. Omar ibn Xataab dañ koo fal xalifa. Niñ falee Abubakar bi mu fi jógee, ñu fal ko moom it, mu def xutba bopp. Ñiñ fal bees ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Waaw, ñiñ fal ci commune yi, arrondissement yi, département yi, fekk noonu lañ ko waxe, gox yi. Dégg naa sax gaa yi naan gox goxaat. Waaw, yiñ fal ci yooyu yëpp, macha Allah. Waaye ku ci nekk biñ la falee, bi nga déggoo Abubakar Sadiq te complexé woo, kaay nu ànd ci Omar ibnu Xataab. Omar dañ koo fal mu nekk amirul muminina, amirul muminina radiyallahu anhu. Bi mu faloo, ñu jël ci trésor ay piis pour séddale ko ñenn ca ñoom. Waaw, bi nu séddalee, ku ci nañ jox ko 3 mètre wala 4, ñu jox ko ko, jox ko doomam, jox keneen, jox keneen, ñi nga xam ne dañu war a am. Waaw, ci wàllu indemnité ak ñoom seen yooyu.
Bi ñu joxee Omar, mu daldi ñëw ca jàkka ja, sol ab xaftaan bu jot, te ci biir jàkk jumaa ji am na ci ko fekke woon démb ba ñuy séddale piis yi. Mu yëg ne lañ joxoon Omar matut xaftaan, te Omar ak nii solob xaftaan. Tey bu ñu doon séddale ci rajo bi ay piis, waaw, ay piis yooyu Daam Ndaw di jaay ca asalem, ñu jox ma ci 2 mètre, jox sëñ Mbàkke si la ñaar, jox Usaali Mbay ñaar. Ki fekke woon bi ñuy séddale, bu séenee ma solob xaftaan, dana xam ne sama, dana yaakaar ne sama xaftaan bii du sama ñeenti, du sama 2 mètre yi démb ya. Omar solob xaftaan, xaftaan bi jot, jekk jàpp ko, te ku njool la woon. Mu daal ne ma ngay xutba jumaa, ñu nodd zawal, jàkka ji fees del. Mu ñëw ci minbar ba toog, ñu noddal ko. Mu ne ñokkit jóg taxaw, fas yéene waxtaan ak xeet wi. Mu ne: "Ibadallah, aleykum bis sam'i wa taa." Yéen jaami Yàlla yi, yéen ñi ne ci jumaa jeeg yi ñuy déglu ci biti, ak yéen ñuy déglu ëllëg ci téere yeeg yooyu, maa ngi leen di dénk topp ndigal. Waaw, dégg ndigal ak topp ndigal, loolu la wax. Waaja fekke woon ba ñuy séddale démb te jox Omar 4 mètre wala yooyu, ne ñokket ca jàkka ja doq xutba ba. Waaw, ne ñokket ca jàkka ja doq xutba ba. Ne ko: "Doo wax nu dégg, doo digle nu def, doo tere nu bàyyi, lu dul sa xaftaan boobu nga sol. Te démb la nga amoon matul xaftaan, nga wax nu foo jële li nga ci yokk. Mbaa du dangaa falu démb dem trésor jël ci piis sol?" Waaw, loolu la wax Omar ibn Xattaab. Mbokk yi, Omar mooy xalifa, mooy amirul muminina. Ni ñuy fale tey ci gox yi, ne diw yaay maire bi léegi. Waaw, waaw. Diw yaay président conseil régional bi. Diw yaay nangam. Teg la ca kaw. Bu ñu yëkkatee teg la ca kaw, Omar ibn Xattaab, waa ji lim foog mooy lii xew rek, mooy yaa yor yëf yi, bu la neexee tibb. Waa ji jàpp ne Omar daa tibb, mu ne ko: "Waxal sa xaftaan bi noo def ba mu jot, door noo digal ak a tere." Loolu tam bind bu rëy la. Léeg-léeg nit di tere lu kenn nanguwut a bàyyi ndax da koo bàyyeegul. Léeg-léeg nit di tere lu kenn nanguwut a bàyyi ndax da koo bàyyeegul. Xam naa bu fi Ceerno Yaxya Boolal Ñang nekkoon ba làkkal ma ko ci pulaar, hein? Ndax nun Haalpulaar dañuy wax ne boroom kër bu ŋàbb tama di tëgg, tey tere gone yi fecc, nar naa andim coow. Ba day tëgg tey xool tànki xale yi, ku yëngal mu dóor. Tànki jigéen ñi, ku yëngal mu dóor tey tëgg. Waaw. Diggante waajeeg Omar, waajaa ngi ko audité en direct, Mbàkke Sylla. Waajaa ngi audité Omar ibn Khattab en direct ci kanam mbooloo mi. Doonu digal nu def, doonu tere nu bàyyi, te waxoonu sa xaftaan bi noonu def ba mu jot. Mbokk yi, garde corps yeeg sécurité beeg nuñ ko tuddee baax na.
Daal di songu waa ji, fas ko yéene sonal ndax kàddu yi mu wax ci kanam amirul muminina. Waaw, te jàpp ne waru ko wax, te jàpp ne amuti teggin, te jàpp ne du noonu. Waaw, léegi Omar seen leen, seen na policier yi, gendarme yi, alkaati yi, waa jàkk jeeg jumaa ji, ñëpp yi coow. Omar nekk ca minbar ba, daal ne leen: "Daawuhu, daawuhu", mooy bàyyi leen ko. Waaw, daawuhu, bàyyi leen ko. Waaw waaw, ndax ñiy woote démocratie ak liberté, li ci Omar ibn Xattaab nangul lañ nangoogut, moo tax moo leen raw. Liñ ko wax, am na ñu bari bu leen waxoon ci pénc mi tey, pénc mi jaxasoo, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu politique la. Waaye Omar def ne gaa yi: "Daawuhu, bàyyi leen ko." Daal ne waa ji: "Continuer." Waa ji ne ko: "Man jeexal naa. Li mu wax daal mooy doonu digal nuy def, nga nuy tere nuy bàyyi, te waxoonu sa xaftaan boobu noo def ba mu jot." Waaw waaw, Omar ibn Xattaab ne: "Daawuhu, bàyyi leen ko." Ñu ne ha, mu wax moom tamit discours am bu gàtt bi te am solo: "Laa xayra fiikum isa lam taquluha, wala xayra fiina isa lam nasmaaha." Ñëpp këpp. Waaw, mu ne su fekkee baat bii waa ji wax du ngeen ko wax, baaxu leen. Déet waay, waaw waaw, su fekkee baat bi waa ji wax du ngeen ko wax, yéen da ngeen nar a nekk rek, lu ma def ngeen ni eskay, yéen baaxu leen. Lu ma def te jarul eskay, bu leen ma eskay. Lu jal bravo, bravo leen. Laa xayra fiikum isa lam taquluha, kàddu gi su ngeen ko dul wax baaxu leen. Waay waay, Umar ibn Xattaab, ah, liberté foofu la yem nag, liberté foofu la yem. Amirul muminina la waa ji wax lii ci biir jumaa ji, mu ne leen: "Laa xayra fiikum isa lam taquluha", bu fekkee li waa ji wax du ngeen ko wax, baaxu leen. Booba ma ngay sas conseil, ma ngay sas xeet wi, ma ngay sas waa gox bi, ma ngay sas waa commune bi, ma ngay sas waa ville bi, mi ngi sas ñépp, ne leen nit kenn du ko fal ba noppi di ko seetaan, kenn du ko fal ba noppi di ko seetaan. Boo toppee aaday réew mi nag, ku falu ku nekk réer say bokk, say bokk réer la. Te ganaar gu réeri bokkam ca till ya la jëm, bëy wu réeri bokkam ca till ya la jëm. Innamaa yaakulu zi'bu minal ghanamil xaasiya, Yonent baa ko jàngale woon. Jàkk ji ne selaw, mu neel waaw, laa xayra fikum isa lam taquluha. Li waa ji wax bu ngeen ko dul wax baaxu leen. Ñëpp ne tekk, mu joxoñ boppam: wala xayra fiina isa lam nasmaha. Ñun ñi ñu fal, buñ dul déglu kàddu yi gaay yi duñ wax, nun noo baaxul. Waaw, nun noo baaxul. Moo tax critique boo xam ne bii bu positif la, lu baax la. Critique bu am objectivité, lu baax la. Li baaxut mooy critique xulo ak wane ci sa mer ak bañ waa ji. Déedéet, loolu baaxut, loolu baaxut. Waaye jubbanti moom lu baax la, ndax Alxuraan, Baqara ba Naasi, fu sunu Borom waxee yonent bi xul rek, daf na ko waxeel nii. Defe naa dégg ngeen la taxoon Abasa wàcc. Laa xayra fiikum isa lam taquluha la Omar wax, wala xayra fiina isa lam nasmaaha. Lii loolu Omar dañ ko audité en direct ci biir jumaa ji. Ki ñu fal bees war nañ koo laaj Lim am. Maanaam tey fal nañ Oustaz Alioune Mbaye ca Tassette, war nañ koo laaj ndax am nga kër Dakar, waaw, ndax am nga fa terrain, ndax am nga oto, ndax yooyu yëpp bam jeex, ñu bind ko, dénk ko OFNAC. Oustaz Alioune Mbaye def 2022, 23, 24, 25, 26, peut-être mu jeexal. Ñu dem OFNAC ne ko: "Ana lañ la dénkoon?" Mu ne: "Mi ngi nii." Ñu waat Oustaz Alioune Mbaye, xool ay am-amam. Bu ñu gisee mu am juróomi terrain, war nañ koo laaj noo def ba am ko. Bu amee ñeenti oto 4x4, war nañ ko koo laaj. Su fekkee solde bi xam nañu ne 300 000 lay am wala maximum 400 000, mu wàcc, keneen toog, ñu gis ne Oustaz Alioune Mbaye am na Dakar fanweeri kër ak benn, dañ mën a xam. Bu ko defee kër yi jóg keryel ko, kër yi jóg keryel ko. Omar ibn Khattab dañ ko audité en direct, mu nangu. Yéen ñiñ fal bees, nangu leen ñu audité leen, nangu leen OFNAC woo leen. OFNAC amal fitu woote, OFNAC amal fitu woote. Boo wootee, ku la wuy si nga wax ak moom, ku la wuy si wutit, yow wooteel rek. Bu jaree jël say bagage, nga jël say bagage, ne man bu ma wooxee bu ñu wuy si wut kon damay bàyyi. Waaw. Mbokk yi, Omar ibn Khattab, jàmbaar jàngoog, laa xayra fiikum isa lam taquluha wala xayra fiina isa lam nasmaaha. Waaw, ñépp daal di waaru. Liggéey ba daal di dox, nit ñi ñemee waxanteeg moom. Waaw, moom it mu liggéey liggéey bu rëy ci wàllu woowu, laa xayra fiikum isa lam taquluha. Ndax jamono daa ñëw mu ne ca jàkka ja, jumaa ja ci waxinu Sénégal, di xutba. Mu ne xutba teyam nag mooy can yi ci jigéen ñi. Daat ne ku ma fi déggati nga maye 50 000, ci kaso bi nga yendu, da nga fa ami fan, daa la duma it. Waaw, yem leen ci 10 000, maximum 25 000, waaye bu fi kenn mayeti 50 000. Loolu la wax ci xutba ba. Jenn jigéen julli si woon juma. Jenn jigéen julli si woon juma ne ko: "Ah, gàgg naa de." Jigéen jox ko lu ne ko: "Gàgg naa de, masala mi day gàggloo na ma." Mu Omar, loolu nga bëgg a nangu, yaa nu ko may wala sunu borom nu ko may? Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Lu tax nga bëgg noo tënk ci ku nuy may, nanu may 25 000 ak 10 000, te sunu borom wax ne waqad aataytum ihdaahunna xintaara? Omar, luy xintaar?" Omar ne tekk. Mu ne ko: "Luy xintaar? Est-ce que xintaar mooy 10 000?" Mu ne ko: "Ëpp na ko. Est-ce que mooy 50 000? Mu ne ko: "Ëpp na ko. Est-ce que mooy 500 000? Mu ne ko: "Ëpp na ko." Xintaar moom xintaar la rek. Waaw. Ndeysaan, jigéen ja toog, Omar daal di jël dokk bi mu ŋàbboon di xutba, dóor ko ca bopp ba, ne daan ne boppam cim. Jigéen ñi sax la gën a dégg seen diine. Nun la ko waxee keroog, cim, jigéen ñi sax la gën a dégg seen diine. Walaay, dégg na diine, waaye rek xoolal njàngale moom mu jàngale waat foofu. Xoolal njàngale mu jàngale waat foofu. Buñ la falee, bul defe ne yaa fi raw, bul defe ne yaa fi man, bul defe ne yaa fi gën. Ndekete masala mën na laa gàllankoor ci pénc ma, ni mu gàllankoore Omar ibn Xattaab mii. Waaw waaw. Moom it mu jóg song farata ya. Lu bare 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 tey ci état yi di ko doxal, ba ci douane moo ko def. Ndax douane, baat bi arab la, diiwaan. Waaw, diiwaan. Nun nooy wax douane, Waaw, waxoon naa ko ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Fall, coordinateur, ak ñoom Moustapha Jong. Yàlla na Yàlla sàmm leen waaye te ubbiwaat Màkkatal Mukarram. Xam naa Moustapha Jong namm na Màkk. Waaw, namm na Màkk, tabaarkalla, ku bëgg Màkk la kaar kaar. Yàlla na yoon wi ubbi ko at ba mu dem demati. Waaye daal lu am solo la, lu ama am solo la. Waaw, kon Omar ibn Khattab moo fi indi diiwaan. Waaw, léegi nag ñu naan douane. Waaw, indi fi caisse sécurité sociale, moo ko fi indi. Waaw, indi fi police. Waaw, indi fi yar malagul yi police yor. Waaw waaw, ak yu bare bare bari. Benn bis muy ne ci jàkka ja di xutba, ñëpp seen ko muy jooy, ba jàkka ji di jooy te xamaguñ lu muy jooy, ndax jooy yu métti. Ñu yoot ba ñëw ne ko: yaa amir mu'minin, maa yóbbu kii ka lu la jooy loo? Mu ne jaaxle ci fal gi ñu ma fal te xaw ci wéet. Ku ma woo ci gaa yi nga ne doy na, ku ma fal poste nga ne baax na, ku ma ne kaay conseiller nga ne baax na, xaw ci wéet. Te kat fii ma nekk nii ci dëkk bi di xutba, di wax ak yéen, bu am xar doon jéggi barab sàngam, ñàkk a defar yoon gi ma ñàkk a defar yoon wa tax mu fakkastalu damm moom xar moomee, sunu borom dana ma taxawal ne ma noo doon def ba yoon wa baaxut ba xar ma damm. Ñu jëlale moos yoon wa baaxut ba nit ka damm wala ba oto ba crémaillère ba ak nangam nangam toj. Waaw, laaj leen ko Ibra Njaay Pikin ginnaaw raay, moom xam na yooyu. Mbokk yi, suñu xoolee sunu bindu démb ci waxtaanu fajar, sunu bindu tey ci waxtaanu fajar, ñaari jàmbaar def ko. Ñaari jàmbaar yooyu li ñu def baax lool ci ku ñu fal te complexé woo, baax lool ci ku ñu fal te complexé woo. Ku ñu fal ku ne fiñ la fal, am na yu taxaw jonn yu lay xaar te mën nga ca dara. Bu yooyu jeexee am na yu ci tege moyen terme te mën nga ca dara. Boo noppee ci li nga njëkke ak la ca tege, ñetteel ba du la jafe. Xeet wi it war nañoo jàppale képp ku ñu fal te bañ koo jàppe ak noos wala liggéeyu ndey wala jàppale ma ci sama nangam ji. Bu fekkee nun dañuy fal kenn, dañuy fal Ahmed Aïdara, yàlla na ko Yàlla yokk wér, ba noppi kuy ngénte ñëw bëgg mu jox la enveloppe, ku am lël bëgg mu jox la enveloppe, kuy céetal bëgg mu jox la enveloppe, ASC bi lu mu jóg bëgg mu jox ko enveloppe. Enveloppe yooyu yépp, te bu fekkee ne lum ca def mu xeebu, bu commune bi amoon volet social it, volet boobu munta jeexal yooyu mukk. Kon ñun ñi tànn ay gaay teg leen, nañu domp di leen jox. Loolu nag léeg-léeg mu jafe politicien, waaye bu doon nitu daara, nitu daara moom domp jox ko yomb na, waaye domp joxu politicien moo yombut lool. Mbokk yi, bind bi jeexut. Yàlla may ndund ba ëllëg, Yàlla ndund ba ëllëg te weesu ko, ñu indi yeneen tomb ak beneen tomb ak beneen waxtaan, incha Allah. Tabarkàlla, koor gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fekk buy dem, Yàlla ñu fi bàyyi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew Yàlla na ñëw, li ci biir réew mi Yàlla na jar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Nan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.